Waaw, wa fii maydaani taatin taral asiyaaqa saafatin li ridwanin wa rahatin wa naylil hazzi indallah fa jaala cheikhu fil midmar tin taral asiyaaqa saafatin li ridwanin wa rahatin wa naylil hazzi indallah.
وفي ميدان تاحات ترى الأصياف سافات لرضوان وراحات ونيل الحاس عندنا.
Mu ne wa fii maydaani taatin, Yàlla dafa tegoon ab kub. Waaw, mu teg kub ne da ngeen di kursu, fa ñuy kursu mooy topp Yàlla. Wa fii maydaani taatin, waaw, fa ngeen di kursoo lef ba ngeen di kursoo mooy topp Yàlla. Ñu ne ko Yàlla loo teg? Mu ne ridwaan, sama ngërmande laa teg, am cër ak am cër ci man. Waaw, wa fii maydaani taatin li ridwaanin wa raahatin wa naylil hazzi indallah. Ñu ne nu gaa yi def? Mu ne fa jaala cheikhu fil midmar. Dal adi wastidbar walliyan sabuqan sar musalli sabahu fillah.
فجعل الشيخ في المدمع وبين العافية
Wastidbar
مجليا سبوقا
Ñi taxaw garde bi seen oto bi ñëw na ñu ngi garde.
Ah waaw, mu ne fa jaala seyxu Seexu Tijaan wëndilu ñëw bokk fil midmaari ca lef ma. Seex ñëw na bokk ca lef ma. Ñu ne ko num def? Mu ne bu ayda, xam nga bu ayda mooy taskiru band bu aydal adwi ci gannaaw daw ga li ma waxoon seex dawut. Waaw, bu aydal adwi wastidbaar ci gannaaw daw ga ak ba gaa yi wane gannaaw. Waaw, gaa yi daw nañ ba wane gannaaw, seex demut. Waaye nu seex def? Mu jalli yan sabu xansaar. Mu jalli mooy ki jël première. Mu jalli yan sabu xansaar, mu nekk koo xam ne moo jël première raw gaañe. Ñu ne ko ba ko defee nag nu taalibe mi def? Mu ne mu salli sahbahu fillah. Xam nga mu salli mooy ki jël deuxième. Seex yi dem na ba yóbbu gaa yi, yóbbaale taalibe mi, gaa yi départ fekk fa seex, fekk fa ay taalibeem. Kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax moom gannaaw ba mu fi jógee la gaa yi di bàkku. Waxtaanu nag du nuñ koy wax ndax li ñu waroon wax temps bi dafa dem. Waaye konoon danaa fi ñëw bàkku gaa yi lañ bàkku. Bàkku nañ de avant seex di ñëw, gaa yi bàkku nañ bay bëgg a dee. Waaw, Abu Yazid al-Bastami nee na moom dem na ba gis boppam, mu ne talabtu wuquufa fi maqaami fi haqiqatil muhammadiya. Waaw, hatta yakuna aw hatta takuna bayni wa baynahu 70,000 hijaabin. Waaw, falaw danawtu minha li wahidin laxtaraxtu kama xtaraqati shahratu isa ulqiyat fi naari. Mu ne man départ naa di dem di dem di dem ba bëgg a taxaw ci haqiqatul muhammadiya, waaye sama digganteeg moom buñ ko nattoon day nekk 70 mètre junne, 70,000 mètre. Mu ne benn su ma ko si jege woon lakk. Waaw, benn su ma ko si jege woon lakk. Waaw, Seexu Tijaan moo mel noonu. Ahmad Badawi yàgg ngeen koo dégg, moom it dugg na ci géew bi bàkku ne mbir mi moom la di. Mu wëy ay wëy yu am solo. Mu ne ana satuuxi fa ismi Ahmadul Badawi faxlu rijaali imaamul qawmi fil xarami. Waaw, faxlu rijaali imaamul qawmi fil xarami wa kuntu tiflan zakiran niltu manzilatan. Waaw, niltu manzilatan. Waaw, wa himmati qad xalat fi saalifil qidami nag. Mu ne man maay ki nga xam ne sa damaa jeex tàkk ci Yàlla, mooy sa toox yi. Sama tur Ahmadul Badawi la. Waaw, góor Yàlla yi bu fekkee ne am nañ jëkkër, maay seen jëkkër. Gaay yi Yàlla yi bu fekkee am nañ imaam ca xaram ba ca xadara ba, man maay seen imaam. Ba may nekk xale bu ndaw ci laa am daraja ji. Waaw, sama yitte nag moom ba avant may judd la sama yitte commencé. Moom Ahmadul Badawi mii moo demoon ca xabru yonantu ba wax ak moom ne ko avant ma fii ñëw dama doon yónni sama jëmmu. Waaw, dama doon yónni sama ruux, léegi jëmmu jaa ñëw, génneel sa loxo jox ma loxo ma fóon ko. Waaw, jox ma loxo ma fóon ko.
Waaw, mu ngi koy wax ne ko fi xaalatil bu'di ruuhi kuntu ursiluha tuqabbilul arda anni wa hiya naibati wa haasihi dawlatul ashba'i qad hadarat. Waaw, famdud yaminaka hatta afuz hatta tahza biha sifati safati. Waaw, mu ne ko nag fi xaalatil bu'di, ci jamono ba ma lay sori, ruuhi kuntu ursiluha, sama ruux laa doon yónni, tuqabbilul arda anni nag muy dëgg suuf, waaye nag wa hiya naibati nag anni, moom moo ma doon wuutu moom ruugi. Waaye nag waxee si dawlatul asbaax, xam nga sëñ naa lii dafa am lu ñuy tuddee dawlatul asbaax, fa lay tëjee, am lu ñuy tuddee dawlatul arwaax. Dawlatul asbaax ak dawlatul arwaax, ku ñu defar doo ko xam. Nit dañ koy defar, il faut nga am sëriñ bu am bu mat sëriñ mu defar la. Fa ma doon commencé ne foofu laay kiyee, fa laay dugg rek tëj sëñ Mansour. Li nga xam ne moom cet da koo jàpp muy xaqiqa. Waaw, cet da koo jàpp. Waaw, xam nga sama wax li ngeen di dégg, xale daara ji yé miin nañ ko, ñoom sëñ Mansour miin nañ ko. Damay wax ne sëñ Aliou, diine dafa am ay doom, am ay sët. Ku xamul doomi diine, xamoo sëti diine, sa jullit wérut. Waaw, ku xamul doomi diine yi, xamoo sëti diine yi, sa diine wérut. Diine moo jur islam, jur iman, jur ihsaan. Islam am na ay doom, juróom la. Ponk diine, ponk lislaam yi juróom la. Iman am na ay doom, juróom benn la. Ponk iman juróom benn la. Ihsaan njabootut, benn doom la am muy ixlaas, waaye nag njaboot googu Yàlla barkeel ko, ci la tariqa juddoo. Islam dafa ñëw am école bu jug di jàngale islam, ñu tuddee ko waa fiq. Iman ñëw am école bu ñëw di jàngale iman, ñu tuddee leen waa tawxiid. Ixsaan ñëw am école bu koy jàngale, ñu tuddee leen waa tasawuf. Waa tasawuf yooyu nag ñoom ñoo indi xaqiqa. Ñoom dañoo leeral mbir mi. Buñ demee ci Ahmad Ibnu Ajiba, Ahmad Ibnu Ajiba borom xam-xam bu mag la, ku Yàlla may la, jar na dig liir ay mbiram. Ba gaa yi nar a daane xaqiqa di ko dugal, di ci dugal lu ci bokk, ndax xaqiqa ni ko gaa yi di waxee loolu du xaqiqa. Su ma ko leeral da ngeen ko xam. Gis nga, xaqiqa ak sharia ak tariqa mënuñuy tekkalikoo. Danaa ko leeral, boo koy jàngale nga leen di teqale, waaye nag ñoom bu ma ko jàngalee pare teqale ko, dañ lay wax ne at tafriqu min haysu la farq. Waaw, dañ koy teqale, waaye teqale boo xam ne du teqale la nag. Danaa ci ñëw. Gis nga nag, wax naa ne école bu ne am na ña cay jàngale. École ba ne ba ñuy jàngale, waa tasawuf dañoo ñëw ne ñoom it dañuy bokk ci ñetti doomi diine yi, muy islaam ak imaan ak ihsaan. Ñoom it dafa am nuñ koy déggee. Ahmad Ibnu Ajiba moo ko nettali, ñu ne amal islaamu yu'abbaru anhu bi shariati, wal imaanu bi tariqati, wal ihsaanu bil xaqiqati. Fa shariatu takliful mazahiri, wa tariqatu tasfiyatu damairi, wal xaqiqatu shuhudul xaq fi tajliyatil mazahiri. Fa shariatu an taabudahu, wa tariqatu an taqsidahu, wal xaqiqatu an tashhadahu. Ñu ne bu dee sharia moo tolloog lislaam, loolu cër yee ko tax a jóg. Waaw, dawlatul asbaax, cër yee ko tax a jóg. Takliful mazahiri la, cër yee ko tax a jóg. Waa nga taxaw fii Seydina Ali ne yow amoo sëriñ, ne yow kon fi mu nekk nii yaa ngi jaamu Yàlla. Su boobaa sharia ngay jaamoo Yàlla di dem. Boo jaamoo Yàlla ci sariya, ngistal dugg, naafeq mën naa dugg. Ndax naafeq bi dañ koy concerné ne jullit? Déedéet, Yàllaa ko xam. Ndax ci jamono yonent bi am na naafeq yi fa nekkoon, lu ñuy séddale dañ leen ciy boole te kenn du leen rey, ndax ñu ngi julli ni nit ñi, di woor ni nit ñi, di génne azaka ni nit ñi, waaye sariya lañ toppoon, defaruñ seenu baatin, defaruñ seenu tariqa ak seen xaqiqa. Ndax tariqa mooy tasfiyatu damairi. Léegi li ngay jaamoo Yàlla ci takliful mazahiri, il faut mu am ku la defar. Ndax dañ ne tariqa mooy gëm, gëm lañ jël. Gis nga, gëm nag dañ wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne juróom benn ponk la. Mooy nga gëm Yàlla, gëm la wax, waxut gëm-gëmlu. Gëm yonent yi, gëm la wax, waxut gëm-gëmlu. Gëm malaayika yi, gëm la wax, waxut gëm-gëmlu. Ba gëm di jeex, waxut gëm-gëmlu de. Gëm gëm boobu dañ koy defar. Lii defar gëm boobu mooy tariqa. Il faut nga am ku baax mu jël sa xol bi raxas ko ba fi mu nekk ni li ngay jaamu Yàlla ci zahir, baatin bi yëg ko, nga door a mën a dem. Loolu mooy fa tariqatu tasfiyatu damairi, wal xaqiqatu suhudul xaq fi tajliyaatil masaahir. Xaqiqa nag moom mooy gannaaw ba ko zahir bi yëgee, baatin bi yëg ko, nga xam cafka gi, nga xam ne booy jaamu Yàlla sax mu ngi mel ni yaa ngi jàkkaarloog Yàlla. Waaw, amal ixsaanu nu mu ko waxee tax fak man daara man dara An taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waaw, gis nga nag ba mu waxee ba pare daf ne wa diinu si salaasa, diine ñett yi la. Waaw, muy islam, iman, ihsan, us ak wala oraak. Gis nga nag fi mu nekk li ma la wax ne Seydina lii bu ñu la defarut ci sariya, nga lal sijaada bi wala basan bii di julli, jàng fatiha, booy julli yaa ngi jàng fatiha, li la wër mooy am miir kat, basan nga lal wala sijaada wala der, te yaa ngi naan ko iyyaka na'budu, kon yaa ngi koy bokkaale. Waaw, iyyaka na'budu nga wax di yow lay jaamu. Sijaada bi nga dëgg moom nga wax ne ko yow lay jaamu. Waaw, ndax kon la gis nga yàlla da nga koo gis. Sijaada bi nga dëgg moom nga wax, wala miir bi nga jàkkaarloog, wala der bi nga dëgg. Kon dañ lay defar ba iyyaka na'budu nga xam mooy lan. Il faut ñu defar la ba nga xam ne yow nekkatoo fi, la nee na fi ne. Kooku damir bi la. Il faut ñu defar ko. Loolu mooy tariqa. Xaqiqa nag mooy loolu. Gis nga nag ni ma ko teqale, bu dee jàngale dañ koy teqale, waaye nag bu dee nag du jàngale, su boobaa nag at tafriqu min haysu laa farqa, kenn du ko teqale.